Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Fa tabarakallahu, ni ñu leen ko waxe woon, cours magistraux yi dina commencé tey, dina commencé tey ci njiitalu a docteur al ustaz al imam al muqaddam Baytiir Laay. Mu war ñu defal waxtaan ci taxawaayu muqaddam. Ah, moom nag, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci diine ji, ndax fu ñu ne muqaddam, xel yëpp dem ci moom. Fu ñu ne oustaz dans le véritable sens du terme, muy professeur, sunu xel yëpp dem ci moom, ndax université populaire bi nga xam ne 50 at a ngi nii mi ngi ko yor di ci jàngale. Université populaire bi nga xam ne nit mën na nekk Allemagne di ci jariñu, nit mën na nekk États-Unis di ci jariñu, nit mën na nekk Sénégal di ci jariñu, ndax jamono moo toll foofu. Fépp fu mu toog di joxe cours magistral am, benn nga mën ko seetaan ci YouTube wala nga mën ko seetaan ci réseaux sociaux yi. Kon nag, fa tabarakallahu, am nañu chance bu rëy mu nangul ñu defal ñu waxtaan tey ci tomb bu am solo boobu. Waaw, moom nag ku am méthodologie la, ndax li ñuy wax ci troisième cycle boo koy def méthodologie xutatul baax moo waral. Gis nga, daanaka def na benn synoptique, def na benn talxiis ci li nga xam ne moom la war a waxtaane. Ba fa tabarakallahu, loolu laa partagé. Kon fadilatul ustaaz, ñi ngi lay ñaanal fatxu bu la sunu boroom defal, bu la sunu boroom mosa defal, mu defal la tey bu ko raw. Fa tabarakallahu, fasaaxa bu la sunu boroom mosa defal tey, mu defal la bu ko raw. Kon fa tabarakallahu, ñun ñëpp ñu ngi toog di xerawlu di la déglu. Macha Allah, wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Yàlla na sunu boroom dollu ñu ndimbal ci mbaaxu Maam Baay Laay mu tëdd ma. Kon nag ñu ngi lay déglu, yaa fadilatul ustaaz.
Bismillahi rahmani rahim. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa, wasalaatu wassalaam ala sayyidina Muhammadin almustafa wa alihi wa sahbihi wa man istafa. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fadilatul muqaddam Babacar Baas, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyoo itam nga jottalil ñu ko jamaa bi. Gannaaw bu ñu jaglelee nuyoo ak ziyaara sunu xalifa Muhammadil Amin, ayyadahu llahu wa nasara, di wàccee nuyoo bi ci njabootu ahlu beyti imaamillah yépp. Zumratul muqaddamin fi jamaati ahlillah, wulaatu amri diinillah wa xulafaau rasulillah, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox itam sunu xol, di saafonte ak yéen ci sunu loxu xol, di leen sargal itam, di leen ndokkeel ci cër bi nga xamante ne ci Seydina Limaamu la jóge, mu jaar ci xalifaam, mu cërale leen ko, muy amaanatullah, di yenu ko lute.
Di kontaan itam ci daje ak yéen ci ëttu leer bi nga xamante ne moom la ñu bokk. Yal na Yàlla def ko mu di kappeeru leer, mu dik fàttali, ndax nag fàttali dafay jëriñ. Kon li ñuy yëkki muy ndénkaane itam, dañu ko tàmbalee ci sunu bopp, wàcce ko ci yéen. Waaye ñun ñépp nag nañu bokk ñaanal sunu jarbaat, sunu doom, sunu xarit Ababacar Bass, mu am taxawaay lool, ndax nag modérateur la, coordonnateur la, médiateur la. Kon nañu ko ñaanal, yal na Yàlla feddali ko daaral ci boole gi mu boole ñi nga xamante ne dañoo bokk lenn lu ñu mënul xaaj ñaar. Comme ni mu ko waxe léegi, daanaka li ñu war a fàttalinte rek mooy xiliyaatul muqaddami wa dawruhu. Ci ñuy tudde muqaddam, yan jikko la war a takkayoo ak ban taxawaay la war a taxawe. Muqaddam mooy ku ñu jiital, waaye ki ki jiital kan la? Ki Yàlla dogal jiital ko ci kanamu mbindeef yi. La mu jiite lan la? Ndono li mu utu yonente yépp. Njaboot gi mu jiite ñan la? Mooy jur gi mu sàmmoon ba am fu mu yem, nga utu ko ci jur googu. Kon loolu dafay wane ni cër la bu diis, ndax nag faxit la ci kaala gi ko Yàlla jox. Ndax moom kat moo waxal boppam ni: "Innakum xulafaa'i fi i'taa'il wirdi, faltakunu xulafaa'i fil amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar." Mu ne yéenay samay xalifa wala yéenay samay kutlaay ci joxel ma sama wirde, waaye it yéenay samay xalifa ci téyel ma sama kàddu, lu ma taxe woon ci digle ak tere, digle njekk, tere safaan, yéena ma ci utu. Kon loolu cër la bu rëy. Waaye itam ma wax ne cër la boo xam ni du lu ñuy sagoo, waaye sas la. Cëru muqaddam sas la, waaye du sag. Ndax kenn ku ci nekk, bu la Yàlla boole ci wulaatu amri diin, yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Toppaleen Yàlla ak ndawam, waaye itam na ngeen leen jeex ci ñi nga xamante ne ñoo saytu li yonent bi saytoon, mu di ndoonu yonent yépp. Kon ngeen nekk ci wulaatu umur yooyu Yàlla joxoñ, mu nekk itam yen bu diis. Kon béjjin yu tol noonu jóge ci Seydina Limaamu, bopp bu rëy moo koy yenu. Waaye itam la koy teeñal day doon xam-xam bu ñu laltaayale ragal Yàlla ak jikko. Looloo tax ma tënk ci juróom-ñaari tomb. Ma ne fi awwali wahlatin an yashcura bi mada masuliyatihi almukallafa ala aatiqihi. Kon sens de responsabilité bi nga war a am, yow mi ñuy jox agrément boobu wala légitimité boobu, mooy ni li ñu gàll ci sama ndodd de diis na lool. Waaye nag cër boo ko delloo Yàlla rek, Yàlla téyel la ko. Moo tax damay ñaanal sama bopp, di leen ñaanal la yonent bi ñaanaloon képp ku Yàlla cërale ci xeetam. Allahumma Man waliya min amri ummati shay'an fa shaqa alayhim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafiqa bihim farfuq bihi. Mu ne sama xeet wii, ku ci Yàlla dénk cër, dawaloo yërmande ba diisa cër bi ca kaw ña nga ilif, Yàlla mu ne na nga diisal ci kawam. Waaye ku Yàlla cërale ci xeet wi, nga am ci cëru jiitu wala jiite, nga dawal yërmande ba woyefal sa kilifteef ci kaw ñi nga ilif, Yàlla mu ne oyefalal ci kawam. Kon nag ñaan googu la yonent bi ñaanoon, yal na leen dal. Bokk ci ñi nga xamante ne duñu jiite na seen cër tollu, waaye dañuy dawal yërmande. Kon cër bu la ko Yàlla cërale, nga delloo ko ko, Yàlla téyele la ko. Waaye boo ko téyele sa bopp ba oru ci, Yàlla seetaan la ak moom. Te ku Yàlla seetaan ak sa yan, sa yan diise la. Moo tax yal na Yàlla teeñalal leen yan bi, barke ci leen yan, yal na leen bunge ba ngeen terale ko ak ndam. Ñaareelu tomb bi mooy an yahtamma bittaallumi wa taalim li yakuna mutaahilan li tabliigi daawati imaamillahi almahdi alayhi salaatu wassalaam ala alwajhi al afdal, baynama huwa mutaqayyidun bi irshaadi nafsihi qabla gayrihi. Mu dal di wax ne ñaareelu tomb bi ci ki ñuy joxañ di ko tudde muxaddam, mu soxlawoo xamlu ak xamle. Xam ne diine yonent risaala la bu jóge ci waxyu, te risaala, waxyu ak xam-xam nag ñaari seex la yu ñu dul seqale. Kon yow kii muxaddam, na nga itte woo xamlu, waaye itam di xamle. Waaye ci loolu itam ci ngay soor a mën a am taxawaay ci mën a utu Seydina Limaamu ci daawam ci anam bi gën a matale ti gën a jotale. Waaye itam boola soxlawoo oo nit ñi ci jub, na nga soxlawoo jubal sa bopp. Ndax ki ngay oo ci mbaax, danga ko ci war a jiitu. Ki ngay oo ci sellate, danga ko ci war a jiitu. Ndax Seydina Limaamu loolu la jàngale: kullu ma amartukum bihi min al amali saalixi al badani wal qawli saalixi lisan, inshaa Allah akunu amamakum wala tablagunani fiihi. Li ma leen di digal ci mbaax, nay lu yaram di jëfe, nay lu làmmiñ di àddu di ko tudd. Mu ne ndeem soob na sama Borom, doo leen ma ci dab. Kon nag bokkal ci ñey ñaan Yàlla: waj'alna lil muttaqina imama. Yàlla def ma may njiit, waaye ni njiit moo xam ni dafay boot njaboot gu ragal Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te itam la ngay woote, bu la ci kenn jiitu ci mbaax, ndax Mawlana tabaraka wa taala dafa wax ni: wa man axsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan. Kenn gënu rafet kaddu ci addu oo nit ñi ci mbaax, waaye nag ñu fekk mu koy jëfe. Kon nag loola moo am solo. Kon ki di muxaddam, waxuma njabootu Seydina Limaamu gi nga jiite, waaye ki nga jox wirde itam, fa tabarakallah, yow yaay buntam ci Seydina Limaamu. Jamono bu jeexee Seydina Limaamu ci yow, ci jëf ak jëflante bu set, naka fekk ci yow. Ñetteelu tomb bi mooy an yataxalla bi makaarimi al axlaaq li yakuna nibrasan barizan yuhtada waraa sulukiyatihi. Su booba nag xaar nañu ci muqaddam mu takkaayoo makarimul axlaaq.
Tedda ngay jikko yépp na fexe bu munul am yëpp itam na ci cëru, ndax nag dafa war a nekk làmp buy niital ñamuy oo ci Yàlla, làmp buy jubal ñamuy oo ci Yàlla. Ndax wolof dañuy lépp ni garab bu la sutul ba tiim la du la keral. Kon nag yow muqaddam bi, sa kerug mbaax na tiim ñi ngay oo ci Yàlla, sa kerug jub na tiim ñi ngay oo ci Yàlla, sa kerug jiw na tiim ñi ngay oo ci Yàlla. Kon loola lañu xaar ci ki nga xamante ne fa tabarakallah muqaddam la. Moo tax Seydina Limaamu it loolu la jàngale. Mu ne yéen muqaddam yi, wala tattabi'u hawaakum fa inna al hawa wa sheytaan yuhlikaani man tabi'ahuma fajtahidu fi l adli wal ixsaani wal wara wal jihaadi al akbar huwa jihaadu nafs. Kon loolu la dénk muqaddam yi, mu ne bu leen topp seen bànneex, ndax li di bànneex ak seytaane ñaari àndandoo lañu yoo xam ne ku bootu ci ñooñu xalab la ci kambu alkande. Mu ne ngalla waay yéen samay muxaddam, jikko yi na ngeen ko lamboo mandu, sellal ak rafetal ak sàmmu ak jihaad ju mag yi, mu di jihaadu nafs, muy la mu naaloon démb te nalli ko fii ci ñaareel bi wàccuwaayam. Kon nag loolu Seydina Limaamu dénkaane ko, waaye ci biir jikko ya itam mu am bu mu ca segg, mu ne waxrisa ala taxalluqi bil xilmi juhdak faqad kaada alxalimu an yakuna nabiyan. Mu ne loo man yow sama muqaddam ci jikko woo lewet, na nga fexe tàggatu ci, ndax ki Yàlla terale jikko lewet tuuti kon muy yonent. Lewet nag dañu ne mooy njobbaxtalu tedd nga jikko yépp, ndax boo bëggee lewet foog nga jikko woo juróomi jikko yi nga xamante ne moom la ñu wax ni escalier le tremplin la pour dem ci Yàlla. An taxluma ala man jahila alayk, wa taafuwa amman zalamak, wa tu'tiya man xaramak, wa tasila man qataak, wa tuxsin ila man asa ilayk. Ki la jaay ak naxari deret, su boobaa nanga ko jënde ak neex deret. Ki jëflanteeg yow cig nitoori, na nga jëflanteeg moom cig nite. Ki jëflanteeg yow cig rafle jikko, na nga jëflanteeg moom cig mat. Ki tooñ Yàlla ci yow, jaamul Yàlla ci moom. Muy ki am soxoru xañ la, yow bu amee jox ko. Ki am mata di tooñ la, amal matuk jéggal ko. Ki nga xamante ne itam daf la dokk, amal matuk jokko ko. Ki rafetal jëme ci yow, ki ñaawal jëme ci yow, rafetalal jëme ci moom. Kon dal muxaddam bi sañul defante, waaye defalante rek la ko Seydina Limaamu oo. Kon loolu moo di lewet. Bu ñu doon firi lewet, dañ koy firi juróomi jikko yooyu. Jamono bu dajee ci yow rek, xamal ni nekk nga jam Yàlla bu lewet. Te noonu mu ngi koy dénk ay muxaddamam itam, ne yajibu ala al muqaddami an yakuna aliman xaliman sabiran shakiran lillahi taala, wa an yajcala julla himmatihi tabliga dacwati sayidina imamillahi almahdiyi alayhi salatu wassalaam maa taqayudi bi awamirihi wa taalimihi. Kon ca ijaza ba ñu la jox, nee nañu wareef la ci muqaddam bi mu nekk ku xam, wareef la ci muqaddam bi mu nekk di ku lewet, wareef la ci muqaddam bi mu nekk ku yaatu dënn muñ, waaye itam di sant boroomam, di sant boroomam. Ndax Yàlla bu la segge ci biir ay mbindeefam jox la cër bu ni tollu, kon na cër boobu du loo war a joxe ñi sa bopp.
Waaye dafay nekk looy sosoo ne danaa fexe Yàlla defal na ma lu mu defalul ñépp, dinaa ko defal lu ko ñépp dul defal. Nee na su booba itam yow muxaddam bi nga def sa itte jotal woote Seydina Limaamu, waaye nag jotalin wi gën a matale mooy nga tënku ci ay digleem ak ay njàngaleem. Kon boo laata soxloo jubal kenn, na nga jubal sa bopp. Kon nag sa jubu bopp na jiitu ngay ittewoo jubal keneen wala jubal ñeneen. Juróomeelu tomb bi itam mu ni an yakuna zahidan mutawakkilan ala Allahi mutaafifan muqtanian bima qassama Allahu lahu. Nee na xaar nañu ci muqaddam bi mu nekk di ku dëddu àddina, nekk di ku wakkiirlu ci Yàlla, na gëm Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, yaakaar ko, waaye wakkiirlu ci moom. Waaye nekk itam ku fegu, nekk ku doylu ci li nga xamante ne moom la ko Yàlla sedd. Kon nag dëddu àddina ji dafay lamba ñaar, ndax jàngale na ci xutba yi: wazat ama fi aydi nnaas yuhibbuka nnaas, wazat fi dunya yuhibbuka Allah. Kon na nga dëddu ci loxo jaam Yàlla yi. Nee na su booba boo leen bàyyeeg seen poñetu àddina ak seen cëru àddina ak seen ndombu àddina, nee na su booba ñu bëggal la seen bopp. Waaye boo bëggee am cofeelu Yàlla, dëddul àddina. Waaye jiroo àddina àndut ak am cër ci Yàlla. Lan moo tax tam mu soññee ñu ci muxaddam bi nekk koo xam ne day gëm Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, yaakaar ko, welkirlu ci moom? Ndax mu ngay jàngale ci biir xutba yi: laa taltafitu ila ma fi aydihim muctaqidina anna Allaha taala huwa almucti walmaanic walxaafid walraafic. Nee na bul buxi sa bët tekk ci li nga xamante ne moo nekk ci loxo taalibe yi. Nee na nga doyloo Yàlla, wóolu ko, fas ni bu la ñëpp xañee, Yàlla mooy ki ñëpp tàllal loxo te mooy joxe. Kon nag Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Ku yëkkatiku moo la yëkkati, waaye ku dettelu moo la detteel. Kon yow muxaddam bi itam, bu ñu la joxul sa cër, cër bi la Yàlla jox mu jaar ci Seydina Limaamu ne la suur. Ba ku la detteel it, xamal ne Yàlla yëkki na la. Ku la xañit, xamal ne Yàlla dana tàllal loxam ci moom, Yàlla dana tàllal loxam ci yow. Te nag loola rek moo am solo. Kon loola it ndénkaane lu am solo la. Dem na ba ca biir: la tatlubu minhum min shay min al mal, la min al qalil wala min al kasir, illa ma samahat bihi nufusun gayri talab. Waaw, nee na li la taalibe yi jox nag te sàkku woo ko ci ñoom, waaye ñu jox la ko ci seen teeyug bakken, mu ne jëlal, lew na la. Waaye yow muxaddam bi, bul tàllal sa loxo ci kenn, bul xaar cër ci kenn, ndax cër moom boo ko yootoo mu daw la, waaye boo ko dëddoo mu yootu la. Juróom benneel bi itam, juróomeel bi, an yakuna manbaan fi ifshaai salaami wa yas'a dawman fi itfaai naaril fitani. Mu ne yow muxaddam bi, na nga nekk balluwaayu jàmm, na nga nekk koo xam ni danga fexe ba jàmm ak jàmmoo weesaaroo ci penc mi. Waaye foo déggi ayu fitna itam, na nga sol sa dàll, dox ci, wax ci, ba Yàlla yeetalaat fitna ji ba fay ko. Waaye gis nga loola it, ba mu ko waxee, dafa am nu mu ñu ko dénkee de. Waaye nee na loola boo koy dox, wal yakun saayukum fi zalika talaba mardatillahi la li xazin zaid. Mu ne sa jubluwaay ci sexi jéego yooyu faye ay Bu muy doon looy yokk ndombu daraja, waaye nanga ko def rek ngir sàkkoo ko ngërëmu Yàlla. Kon nag jaay jëfi aji binde ji na ci fees sa nopp, waaye jaay jëfu mbinde fi bu ko ci xaar. Kon nag loola fa tabarakallah moom la Seydina Limaamu dénkaane. Juróom benneel bi ci tomba yi mooy an la yaxtara bi mansabihi xatta la yanzura nafsahu bi ayni l iftixaar ila gayrihi bi ayni l ixtiqaar. Mu ne yow muxaddam bi itam bul nekk ku oru, bul nekk ku oru. Kon nag cër bi ñu la takkal, ndomba gi nga takk, bu mu def ci yow ak oru ba dootoon nawloo taalibe yi nga xamante ne yaa leen war a jiitu, yaa leen war a jiite, digal leen. Kon nag na nga ànd ak taalibe yi àndu nawle, ndax sëriñ ak taalibe ñaari gor la yu daje, kenn ci ñoom nangu dogalu Yàlla ci moroomam. Lii rek mooy àndu taalibe ak sëriñ. Kon nag na nga am attitude ba sa yonent bi baax amoon, di yonent Yàlla Suleymaan, bi kay Yàlla notale mbindeef yi, notal ko léb ak ñépp, def ko yonent, def ko buur, faxal ko itam ci manto nguuram, faxal ko itam ci manto sañ-sañam. Daf ne haza min fadli rabbi, haza min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfuru. Mu ne man Suleymaan mu tuuti mi, walay cër bi ma Yàlla cërale, nee na du cër, nattu la. Yàlla dafay seet ndax dama koy sargal delloo ko njukkal, wala damay beew ci cër bi. Kon nag yow muxaddam bi, fexeel ba cër bi nekka looy sosoo, waaye bu mu nekk looy sagoo. Na nekk sas, waaye bu mu nekk sag. Bu ko jàppee teraanga, waaye nanga ko jàppee nattu. Cër boo jàppee nattu rek, Yàlla teeyaleel ko. Cër boo jàppee nattu, Yàlla teeñalal la ko. Kon noonu.